Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidi almursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala kulli alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokk yu tedd yi déglu RFM, rajo Futurs Médias, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Dellu siwaat nañu ak yéen ni nu ko baaxoo di defee ci àjjuma ju nekk ci seen émission bi nu tuddee Njàngaleem Diine. Tabaarakallahu, di ko séq ci wàllu xarala gi ak wéttali gi Hadj Moustapha Ndiaye, feggoo ak Serigne Maysa. Tabaarakallahu, di ziyaar mbooleem sunu auditeurs yi ak sunu auditrices yëpp. Di leen nuyu, di leen ziyaara. Ñi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun di ñu wéttalanteeg ñun, ñoom ñëpp ñu nuyu leen, ziyaara leen. Tabaarakallahu, Hadj Moustapha, ginnaaw bi ñu leen nuyoo ba pare, dafa am sunu ñaari wëllëre. Kenn ki ñu ngi koy doon wax Seydi Hadji Malick Guèye, nekkoon suñu soppe lool, bokkoon ci ñuy déglu émission bi. Yàlla dogal mu jiitu ji ci fan yële ci ginnaaw. Jotoon nañ ko fi jaale, jotoon nañ ko ñaanal. Di ko jaale soxnaam, soxnaam Guèye, ak beneen soxnaam, soxna Anta Ba, di ko jaal njabootam yëpp. Hadji Malick ku baax la woon, tabarakallahu, doon suñu soppe lool. Ñu ñaan ñëpp ñu ñaanal ko.
Yàlla ko Yàlla yërëm.
Keneen ki di suñu mbokk Oustaz Sidaat Sarr.
Waaw.
Oustaz Sidaat Sarr bu Seyid Mouhamadunil Moustapha Sy Al Maktoum. Tabarakallahu, Yàlla dafa dogal mu jiitu ji. Tey jii ci ngoon lañ koy dolli ay ñaan fële ca booru Kër Massar. Ñu ñaanal ko Yàlla, Yàlla jéggal ko, dolli bëri xam-xam te Oustaz, mag mu yaru te bëri xam-xam.
ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana, jéggal ko yi bakkar. Wallaay ndeysaan.
Te nangu am kilifa. Jàng lépp ba pare nangu am kilifa.
Loolu yombul nag.
Yàlla Yàlla fay koy jéggal.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Tabaarakallahu. Balaa ñuy sori ci waxtaan bi, dañuy ànd ak sunu mbokk.
Incha Allah, incha Allah, mbokk mi waa.
Sunu mbokk Oustaz Ali Ndaw. Nga xam ne ñoom dañuy organiser. Topp fa mag ña toppoon. La mag fa mag ña tegoon seen tànk, ñu teg fa seen tànk. La mag ña doon jëmmal, ñu koy jëmmal. Moom Oustaz Ali Ndaw, ñu war a màggal benn guddi laylatu katmiya. Te jële ko ci mag ñi nga xam ne dañ ko daan organiser di jàngale ay mag.
Wallaay ndeysaan. Loolu mooy iqtifa athar salaf wala al ajdaad wala aba.
Waaw.
Wallaay ndeysaan.
Xam nga, laa garwa an yaritha al mawludu walidahu.
Wallaay dëgg la, wallaay, macha Allah, macha Allah.
Su ko defee ñu Oustaz Ali, salaamaaleykum.
Ñu jël ko, incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, Oustaz Mouhamad Thiam.
Ñu ngi lay fay nuyoo bu baax. Ñu ngi naanu ma Oustaz Moustapha Ndiaye aydan.
Ñu ngi ziyaara Seydi al Oustaz al Alim Moustapha Ndiaye.
Ñu ngi lay ndokkeel bu baax.
Suba àjjuma ju barke.
Ay faddal, bismillah.
Ñu bàyyi la nga nuyoog mbokk yi, incha Allah, ñu doog a ñëw ci yi nu bëgg a laaj.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Seen mbokku daara Oustaz Aliou Ndaw fii ci Malika. Nekk ndawal Seydi Moolaay Cheikh Hassan Deme almarhum.
Wallaay ndeysaan.
Muy góor gu mag di borom xam-xam, nekkoon xalima ci Cheikh Ibrahim. Nekkoon jàngalekat bu mag, nekk taalifkat bu ràññeeku.
Macha Allah.
Incha Allahu taala, moo am jataay guddi gu barkeel koo xam ne yàgg na ko taxawee. Moom ñu ngi nuyu mbokk yëpp di leen ko yëgal, incha Allahu taala, ne guddi gu barkeel la, danañ ci dugg. Ñu ngi ziyaare, ñu ngi nuyu plateau bi, ñu ngi nuyu borom rajo bi, ñu ngi nuyu mboolem àdduna.
Ñëpp a ngi lay fay.
Tabaarakallahu Saada, ñu bëggoon xam diggante Mawlana Cheikh al Islam ak diggante ak Seydi Hassan Deme, loolu ci mosal nubsa bu ndaw rek.
Sëriñ bi, xam nga lu baax lu baax rek la. Alquran wax nañu ne wa zakkirum bi ayyaamillaahi.
Wallaay ndeysaan.
Fàttalil jaam yi bési Yàlla yi. Limam Saaraawi yi ba mu koy firi mu ne ayyaamul mihani wal minahi.
Est-ce que
Fan yi nga xam ne dafa làmboo nattu ak fan yi làmboo xéwal. La li la koy xamal mooy inna fi dalika la ayatin li kulli sabaarin shakur. Sabaar shakur moo lay xamal ne lu neex la ak lu naqadi. Kon bu ñu Alquran waxee nañ fàttaliku bési Yàlla yi, war nañu fàttaliku góor Yàlla yi, ndax waskur fil kitaab Ibrahima, Moussa, Idrissa, ma ngi ci, mi ngi ci kaamil bi. Góor gi nag di Cheikh Hassan Deme alayhi ridwanullah, bàyyeekoo na Fuuta, Ci ndigalu sëriñam Thierno Seydou Soumaré ñëw fekk Cheikh Ibrahim. Gannaaw ba mu jàngee lu bari ci téere xam-xam yi. Soxla woo góor Yàlla gu defar xolam. Sëriñam Seydi Thierno Seydou Soumaré nga xam ne kaana allaama. Moo ko tegtaloon Cheikh Ibrahim, mu ñëw ci moom, nekk taalibe bu santu, jaar ci ndigalu sëriñ bi, jëriñu ci moom, jëriñe insha Allahu taala.
Tabarakallah. Moom nag moo nekk gi mu nekkoon nag cheikhul islam ngir ñëw tëbb ci wàllu Yàlla la. Léegi nag moom mooy amal moo amaloon benn jataay bu nga xamante ne bi am na yum ci doon fàttaliku. Jataay boobu lan la ak lan la ci doon fàttaliku ak naka la ko doon defee?
Jataay boobu, al ustaz Mouhamad Thiam, mag ñi dañuy wax usrut xadis saalihiina wa sammihim fa bi dikrihim tatanazzalu rahmatu waxdur majalisahum tanal barakatihim wa quburahum zurha ida ma maatu. Xam nga jataay bi jataayu jàngale la, ndax doomu aadama dafa yomb fàtte. Bañ nañ ko ba lenn ci ulama dañuy wax ne insaan mi ngi bàyyeekoo ci nasiya. Nit lum doonu dafay dëgër. Maam suñu aadama al alquran wala qad ahidna ila aadama min qablu fa nasiya.
Wala najid la xasma.
Comme nit day fàtte nag, dana ajoo ku ko fàttalil. Bi ñu alquran waxee ne fàttalikul yonent Yàlla Ibrahima, fàttalikul, fàttalikul ba ci fàttaliku soxna su baax mooy ndey Mariam al Azra. Moom nag Yàlla defoon ko mu nekk ku doon yare bil xikaayati. Mu doon def guddi gu mag, guddi Seydi Cheikh Ahmad Tidiane nga xam ne dëgg-dëgg mooy tawdul wilaayati, di baxru saadaat yi. Mu doon jàngale taarixam pour ñu fàttaliku ne mag ñi fii lañ jaaroon. Jàngale taarixu tarixa bi, jàngale rijaalu tarixa bi, daan jàngale fiqu tarixa bi. Heure bu ko doon def ba jeexal, dana bëri ñu ko laaj tarixa bi keroog. Ñu bëri ci toppam maîtriser nañ tarixa tijaan min rijaaliha wa fiqiha. Ñu ngi ko jëlee ci góor gi ci ay majaalisam. Ko bëggoon joxe xam-xam la. Buñ daan julli ci gannaawam, bu sëlmalee def ay baaqiyaat sax, da nga dégg mu ne hal min saa'ilin.
Wallaay ndeysaan.
Ndax am na kuy laaj? Daanaka mawdu bu ne nit dana ko ci laaj.
Macha Allah.
Ci tafsir, ci ulumul hadis, ci fiqhu tariqati, ci taarixu rijaali.
Wallaay ndeysaan.
Mu nekkoon góor goo xam ne kaana masalan wa kaana batalan radiyallahu anhu.
Wallaay ndeysaan.
Léegi daje boobu mu doon def di ci jàngale alaamu tariqati tijaniya, nga xamante ni daje boobu moo tolloo ak laylatu xatmiya wal katmiya. Yéen da ngeen koy ñëw di ko jokk fa mu jokkoon.
Wa dañ ko doon def, dañ ko doon jaar ala nafsil minwaal. Mooy fi mu tegoon tànkam fa lañ koy teg, ci xëy jàng ay xatamaat yu bëri, ñaanal lislaam, ñaanal adduna bi. Bu ñu paree dana am ay taabaroon, ay ulama ñoo xam ne ñoo fay jàngale ñii. Tey Maodo ren bi sax mooy wallaahu yad'u ila daari salaam.
Wallaay ndeysaan.
Ay borom xam-xam ñoo koy séq ci ngoon si guddi gi. Cheikh Mahamadou Lamine Ibrahim moo ko doon ñëw di jàngale dara ci ngëneelu Seydi Cheikh Ahmad Tidiane. Su ko defee muy guddi koo xam ne lépp bëccëg bi, suba gi ba guddi gi, lépp nuurun ala nuur la, jàng alquran, tudd Yàlla, jàngale, sikar, lii la ko doon defee radiyallahu anhu.
Yéen nag ren, comme ni li xew ci àdduna di jël bés di ko tuddee ay kàngam, ndax bii bokk na ci yi nga xam ne am na ñu ngeen koy jagleel?
Ren sax dafa nekk lu ràññeeku, dañ ko tuddee ñaari alam. Kenn ki di Seydi El Hadji Malick alayhi rahmatullahi al Malick, nga xam ne kenn mënta wax tariqa tijaan fii ci Sénégal, ci Afrique, te boole woo ko ci.
Wallaay dëgg la.
Kenn ki di Maam Alaay Abdoulaye di xaritam ba, moom it tariqa tijaan noonu la ci mel. Muy ñaari jant yoo xam ne Cheikh Mbacke Bousso keroog bañ delloo xëy bu daf ne shamsun wa shamsun ama shamsin xaabata fa Bakkal wara li takaasufil azlaami.
Macha Allah.
Kon ñaari jant yooyu ren moom lañ ko tuddee, kii di jantab Tiwaawan bi, kii di jantab Léona Niassène bi. Ñoom ñaar ren ñoom lañ dippee guddi gi. Pour lan? Pour xale yi xam ne am nañ ay royteef. Fi Maam Alaaji Malik tegoon tànkam ba ko fa teg tànk daje ngër mën a Yàlla.
Wallaay ndeysaan.
Fi Maam Alaaji Abdoulaye tegoon tànkam, ko fa teg sa tànk daje ngër mën a Yàlla.
Wallaay ndeysaan.
Ñaari mag yu baax yi nga xam ne ren mooy seen 100 at ci suuf.
Ñoom ñaar lañ dippee guddi gi, muy guddi gu barkeel boo xam ne ñaari jant ko séq, kon guddi gi warta lëndëm incha Allah.
Déedéet mukk, alhamdulilah. Léegi nag guddi gu mel noonu fan lay amee?
Guddi gi mi ngi amee Medina Baye, buntu kër Cheikh Hassan Deme, ca buntu këram ga. Fa lañ koy defee, muy le 14 septembre incha Allahu taala. Ca Medina Baye, buntu kër Cheikh Hassan Deme radiallahu anhum jamian.
Léegi est-ce que bu fekkee man dama nekk comme ni li xew ci jamono, nga xamante ni bi lu nekk dañ koy jaar ci yenn xanawaat yi, lu mel ni réseaux sociaux yi, est-ce que su ma nekkee biti réew te mënuma ñëw foofu, est-ce que dina am fenn fu ma ko mën a seetaane wala ma mën ko faa dégloo?
Waaw, bëri na ay site internet yoo xam ne. Xam naa bi ci gën a jege rek, gën ma jege mooy Alfayda.
Fayda.
Alfayda boo ko jàppee ci rajo beeg foo ko jàppee ci internet bi, foo ko mën a jaar rek incha Allah da nga mën a am waxtaan wi min awwaliha ila axira incha Allah.
Macha Allah.
Alhamdulilah. Lan ngay yabe ñi nga xamante ne bi ñoom la ñu woo ci bis boobu, ak bis bi ban date la?
Li may yebee mbokk yi mooy nañu roy picc.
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 Yoonu sallallahu alayhi wasallam def ne picc bu xëyee dafay xiif, bu ñibbisee ci tàggam rek. Loolu mooy lan? Bu ñuy dem ci barab yu baax yi, suñ jikko yu manqué yi, loola dañuy xiif jikko yu mat. Nañ fexe ba jëlee fa itte bu ñëw buur la waat suñu diine.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Jëlee fa itte joo xam ne daf ñuy bëgg la waat lu baax ak ñu baax ñi. Kon may dénk ñëpp ne bu ñuy dem nañ dem ximaasan, mais nañ ñëpp si bitaanan.
Wallaay ndeysaan.
Kon su ko defee bis bi la 14 la, Medina Baye la, buntu kër Cheikh Hassan Deme incha Allahu taala.
Macha Allah.
Jazakallahu xayran.
Wa iyaakum seydi.
Amiin ya rabbal alamin.
Maa ngi nuyu saaren bi nag, maa ngi nuyu saaren bi, Cheikh Ahmed Tidiane Sarr.
Jërëjëf Thiam, jërëjëf Thiam, jërëjëf.
Wallaay ndeysaan.
Barakallahu fiikum yaa Oustaz Ali. Wallaay ndeysaan, fasaxa bi leer na, balaaxa bi leer na, mantiq bi tabaarakallah, macha Allah. Wax dëgg Yàlla, yal na Yàlla baril ñu mel ni yéen. Yal na Yàlla baril ñu mel ni yéen, macha Allah. Jazakumullah xayran.
Jërëjëf, maa ngi nuyu
Jërëjëf, ñu ngi lay fay bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Shukran, shukran. Jërëjëf mbokk moom, macha Allah, saas kàddu yi leer na, gàtt na, mais am na solo, macha Allah. Xam naa kon nag niñ ko xamee, daara ji moom defe naa mbokk yi miin nañ ko ci niñ koy faral di doxale, muy ñaari tomb yoo xam ni dañuy xool xew-xew yi nga xam moo xew ci suñu penc, ñu wax ci nu ci lislaam àtte. Benn bi tamit dañuy ubbi suñu numéro ci 88 628 14 14, comme ça ñi am laaj mën fi jaare jox seen laaj ci daara ji incha Allahu taala. Xam naa sax bala ñu tàmm ñu sant ay mbokk yoo xam ne dañuy topp lool jotaay bi, suñu mbokk ma di Barham Diagne nekk ci Touba léegi comme étudiant, nee na mi ngi ànd ñoom ci daara ji, ak suñu mbokk bale di soppe di Moustapha Badiane ca Thiès, ak sa ay mbokk yoo xam ne dañuy topp sa njàngale, macha Allah. Tudd ci ko man docteur Cheikh Gueye ak al imam Makhtar Kébé bu Ris, moom nee na day jëriñ lool say waxtaan, ak suñu mbokk bale di Serigne Bou Kounta ca Ndiassane, moom tam ne dafay bàyyi xel say waxtaan incha Allah.
Ndeysaan, ndeysaan, ay nit ñu baax lañu. Tabaarakallah, surtout docteur Cheikh.
Waaw, ku am solo.
Surtout docteur Cheikh, tabaarakallah.
Mi ngi la tuddee philosophe la te nee na yow philosophe nga, macha Allah. Xam naa kon xaaj kon ñu dugg
di ko yóbbante nuyoo tamit ci Seyid Cheikh Ahmad Tijani ay al
Wallaay ndeysaan, waaw, président.
Xam nga nit ñu bëri dafa am luñ dul xam ci nit. Mais ñaare di nga gis nit te doo xam ni ku bëri yittee ngi nii. Te day dox tout le temps. Luy jariñ askan wi.
penc mi, Wallaay ndeysaan. Ko am solo la.
Ba pare boole Yar, boole ko yar nag, yar.
Te ndaw la. Waaw, dëgg la, surtout loolu nga wax.
Waaw.
Surtout kàddu yi yar vraiment lay wax te am xam-xam trop, Yàlla na Yàlla sàmm ko.
Même ñun bu fekkee dañoo dof, ci kër nit la ñuy jógee.
Waaw, wax nga dëgg de, te defuñu nag, wax dëgg Yàlla defuñu, ñu ngi sant Yàlla, defuñu, xam nañ ñi baax ñi.
Benn bi ci des mooy oustaz, dañu am sunu jàkk jële ñuy jumaa jële ñuy jullee. Jumaa jële ñuy jullee, oustaz Moustapha. Yàlla dafa def ñu nekk ci sunu karo ya ak sunu moquette ya.
Nekk ci finition yi daal.
Ñu dañoo amul moquette.
Ah, moquette ngeen di demandé.
Waaw.
Moquette.
Ma koy ñaan jaamu Yàlla buy dégg sama kàddu. Su ma sañoon tey jii nii balaa jant bi di so, sunu borom dinañu may ñu am moquette yu ñu ca lal. 150, maanaam 15 mètres carrés la jàkk ji.
Loolu wax dëgg Yàlla bëriwut nag.
Ah, 15 mètres carrés. Te dañoo bëgg moquette yu nga xamante ni bii dina méngoo ak jullit.
Waaw, moquette yu baax rek.
Ci suuf, maanaam jàkka ji ci suuf, ci kaw, ci suuf ak ci kaw.
Moquette yu baax rek.
Waaw.
Waaw, comme néegu Yàlla la moom.
Waaw, dafa am néeg.
Lu baax fa war a nekk nag, macha Allah.
Ñu ngi koy dagaan bépp jaamu Yàlla boo xamante ni yaa ngi dégg sunu kàddu, nga Def ci te Yàlla rek tax.
Wallaay ndeysaan, te loolu xaaj Mor lu am solo la, ndax ku fi julli rek yëg yëg confort rek, yow da nga ci am tuyaaba yow mu fa def. Loolu nag kon moom ñi bëgg Yàlla nañ ci góorgóorlu.
Waaw, moom daal dañuy bëgg ci biir, bëgg nañ ko karole ci suuf nag, moquette yi ñor nañu. Ñu ngi ñaan jaamu Yàlla buy dégg sama kàddu bi mu def ci te Yàlla rek tax.
Léegi nag ku la bëgg a jot yow, fu muy jaar?
Waaw, man kay xam nga sama numéro Fatihatul Kitab la.
Ñëpp ko mokkal.
Waaw, sama numéro Fatihatul Kitab.
Lay ndeysaan, lu am na solo.
Waaw, moom bu ma nit woowee ak fu mu mën a nekk, dinaa ànd ak ña nga xamante ni bii ñoo yoree loolu. Man foofu laay jullee, jàkk ñu fa laay jullee salawaatul xams, fa laay jullee aljuma.
Macha Allah.
Incha Allah.
Macha Allah.
Ñuy sàkku ci ñëpp ñu dugal ci seen loxo. Waaw, ku ko mën a volontaire defal nu ko tamit te Yàlla tax fa jazaawullahu xayran.
Amiin yaa
En tout cas njort naa ne balaa ñoo jant bi soo dina am jaamu Yàlla bu nu woo dimbale nu ci loolu, ñu def ko incha
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Yàlla na ku bëgg Yàlla dégg rek day faj aajo yi incha Allah.
Incha Allah.
Macha Allah, jërëjëf Hadj Mor. Loolu tam ci liggéey bi bokk, ndax tam daara ji loolu lay jëriñ nag, bu ko defee wan nit ñi fi ñuy jaar pour mën a am Yàlla. C'est important.
Sani Oustaz, ndeysaan, jot naa benn message, dinaa ko leerlu léegi incha Allah.
Macha Allah, am na solo.
Dafa mel ni sama wëllëre Serigne Mbacké Ndiaye. Dafa mel ni benn njabootam dina ko warlu.
Ah, macha Allah, loolu am na solo moom. Loolu moom Wallaay ndeysaan, ku ko am solo la.
Loolu lay niir.
Xaaj te ñu jël kii ba xam moom.
Beneen bi ci des.
Wala ñu bàyyi ba ci kanam.
Waaw.
Ñu bàyyi ba ci kanam kon.
Mu may ma une
Waaw, kon ñu bàyyi ba ci kanam incha Allah. Acca.
Léegi Oustaz Moustapha, dafa am réew mi dafa am fu mu toll. Man nag bokk ma ci ñi nga xamante ni bi ay sëriñu tariyaax lañu. Mais sunu boroom mooy baaxee jaamam, di ko wan yenn. Mu am ku baax. Xam nga yonent bi Seydina Omar wax na ni Yàlla dina dimbali nit.
Radiyallahu anhu.
Ma ne yonent bi ne Yàlla dina gàgganti nit ci gént. Réew mi fi mu toll nii ak fi nu jëm ci kanam, Yàlla day wane lu nekk, am ñu mu koy wan. Mu am jaamu Yàlla bu Yàlla wan fi réew mi dëkkmal. Ba noppi Yàlla wan ko lu nga xam ne bu ñu ko defee mën na ko woyofal.
Muy lan?
Mooy kenn ku ci nekk kuy dégg sama kàddu, ngay góor ngay jigéen te nga mën ko, nga génnee 2 kilo suukar.
Suukar benn.
2 kilo suukar. Nga sarxe ko te Yàlla tax. Boo ci mënee boole kayit yu weex nga boole ko ci te Yàlla tax, ñu sarxe ko, ñaanal sunu réew, ñaanal sunu bopp, ñaanal sunuy njaboot, ñaan jàmm.
Ah, loolu moom Am na solo.
Man nag duma
Non, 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 ngaa jottali rek.
Waaw, mais Naar bu ndaw laa.
Da ngaa jottali.
Naar bu ndaw laa, ci booru berkelle bi lay foye.
C'est-à-dire?
Maa ngi Waaw, maa ngi ñaan ku ko mën, ku ko mën li wajhi laahi taala, Nga def ko te Yàlla tax, ñaan ci sa bopp jàmm, ñaan ci sa dëkk jàmm, ñaan ci say dëkkandoo jàmm, nga def ko rek te Yàlla tax.
Xam nga lu bari daal. mu def ko.
2 kilo suukar barewul.
Te xaaj Moor, gént gu yiw gu jóge ci ku yiw moom am lu ci sang bi waxoon alayhi salaatu wasalaam.
Man daal
Gént gu yiw gu jóge ci ku yiw.
Ku yiw daal moo neex a jàngal ñuy tëfli.
Waaw, wallaay ndeysaan.
Bu doon lu nga xamante ni bii nit def ko ba bu doon 2 kilo suukar la, dañ koy def te duñ ko wax. Mais ku ko mën nanga ko.
Dëgg la. Waaw, te sarax dafa am solo nag bu daraat.
Ku ko mën nanga ko.
Macha Allah.
Waxuma ko parce que damay wut ñu gëm ma.
Waaw, kon na ci mbokk yi bàyyi xel.
Waxuma tamit maa ko gis. Dafa am jaamu Yàlla bu ko Yàlla wan pour ñu war ko def. Nañ ko def.
Macha Allah.
Ku ko mën.
Defe na message bi leer na, def naa mbokk yi dégg nañ ko, kon na ci ñëpp bàyyi xel incha Allah taala.
Mooy.
Am na solo xaaj Mor, jot li nga. Yal na Yàlla fay la yiw. Kon xam naa nag ñu dugg ci daara ji incha Allah, njëkkante ak suñu temps bi mi ngi xaw a daw tuuti. Xam naa xaaj Mor, day mel ni rajo bi di RFM am na 19 ans d'existence, nga xam ne 19 at bi mu sampoog léegi. Yàlla dogal ndey mi boobu tey yaa ngi fi, daa mel ne ci kër gi. Féete woon na mbirum diine. Loolu gën a marqué ci njàngaleem diine fii ci diggante boobu yëpp?
Waaw kay, ma ñëw ci li ma doon wax léegi, suñu mbokk Serigne Mbacké Ndiaye.
Ah, d'accord. Waaw.
Incha Allahu taala, nee na doomam dina def taxawaay bi.
Ah, macha Allah, yal na Yàlla fay ko, sàmm ko.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Lu am solo la.
Laa xarwa nag.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Doomu Serigne Mbacké Ndiaye liggéey ci jàkk. Laa xarwa bu ñu paree ci loolu.
Wallaay, turandoom sëñ Mbàkke Madina.
Ak wéy sëñ Mbàkke mii juram li mu Am na loo xam ne bañ pare ci.
Kooku histoire wax na ko yu am solo. Wallaay ndeysaan, yàlla na Yàlla sàmm ko, sàmm doomam jooju, fay leen yiw incha Allah.
Ñu lekk waxtu bi ci lu mel noonu. Mu mel ni dañ koy xalamal.
Dëgg la.
Mais doomu janax barewul luñ koy sekkil déggu bopp.
Loolu moom def naa ñu dégg olof xam nañ li nga wax, macha Allah. Kon yàlla na Yàlla fay leen, sàmm leen.
Alhamdulilah.
Léegi nag xam naa day mel ni léegi tomb bi ñu tàmbalee mooy kër gii di RFM. Defe naa fekk jub ma 2003 lañ wax, ci lañ ko fondé woon. Boobaa léegi toll na ci 19 at. Yooyu Yàlla dogal na yaa ngi fa woon. Fii tamit pàccum diine, loolu fi gën a marqué yow ci njàngaleem diine bi nga def ci jotaay boobu yëpp, diggante bu guddi boobu yëpp?
Ndeysaan, Oustaz Moustapha, xam nga loo xamante ni mënoo ko natt mooy ñaata doomu aadama nga dajeel ñu ne la maa ngi jóg di julli fajar, te li tax may jóg di julli fajar, waxtaan bi ngay waxtaan moo tax may jóg di julli fajar.
Loolu moom lu am solo la moom. Loolu moom tuyaay bu ju rëy la. Yàlla xam na ko, Yàlla xam na ko, macha Allah.
Oh, alhamdulilah.
Kon nag borom kër gi tam nag dana ci am wàllam moom ki ko samp. Lu mën a xew rek comme moo tax ngay jottalee.
Dafa bari lu mu man Sunnatan man sanna sunnatan man sanna sunnatan.
Dana ci am wàll. Wallaay ndeysaan, ñaari sunna yooyu, wallaay ndeysaan.
Waaw, man sanna sunnatan. Bari na.
Sayyi ak xasana, wallaay ndeysaan.
Yal na Yàlla fay ñëpp yiw.
Amin ya rabbal alamin.
Yal na Yàlla fay ñëpp yiw.
Amin ya rabbal alamin, amin ya rabbal alamin. Léegi nag xam naa suñu tomb ñaareel mooy.
Di ndokkeel nag ñi ñu ko bokkaloon ci démb ba léegi.
Waaw.
Amoon na benn jàmm Yàlla bu ñuy wax Oustaz Mouhamed Lamine Donde.
Yàlla na ko Yàlla doole yërmande ak njëggal.
Lu nekk def na ko ci waxtaan.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Oustaz Taïb Socé.
Waaw. Wallaay.
Lu ne def na ko fii ci waxtaan.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.
Ak yow mi xaaj Mor ci kii xaaj Njaga. Wallaay ndeysaan, taxawaay yu am solo ngeen def nag, wax dëgg Yàlla. Ak waa groupe bi yëpp rek, directeur El Hadj Assane Gueye, Babacar Fall, ñoom xaaj Daouda, mbokk yëpp rek, yàlla na Yàlla sàmm ñëpp, taxaw leen.
Ndeysaan.
Jërëjëf xaaj Mor. Xam naa beneen tomb bi nag mooy dañu gis ne daal ci suñu réew Sénégal moom, li ñu tuddee xutba te mooy discours yi ñuy def, sermon yi ñuy def ci jumaa yi daal, da ci am ñoo xam ne daanaka moom dañoo seen xutba duñ ko préparé. Yow en tant que imam, looy dénkaane foofu ci ñàkk préparé, ñëw rek xool loo jot ñëw def ko xutba, loo ciy wax yow?
Oustaz, gis nga Serigne Cheikh Tidiane Sy laa mas a dégg mu wax ni wax dañ koy ëmb. Ëmb comme ni ñuy ëmbee doom. Di ko matu comme ni ñuy matoo doom. Di ko laxas comme ni ñuy laxase doom bu ñu bëggee mu jariñ ni doom di jariñe penc.
Wax na dëgg, wax na dëgg de.
Gis nga xutba dafa am lu fi jaar ci semaine bi. Moom la ñuy dajale la ca nit ñi tegul ci yoon, ñu fàttali leen ko, la ñu woyofal ñu soññ leen ci, la ñu war a def ñu fàttali, ñu wax leen ko. Loolu moom la ñuy def ajjuma, defaat ko ajjuma, ba korite ñëw ñu defaat ko, dajale mbooloo mu gën a yaatu. Bu tabaski ñëwee ñu def ko mbooloo mu gën a yaatu, bu arafaat ñëwee ñu def ko mbooloo mu gën a yaatu. Moo tax xutba nekkul lu ndaw.
Déedéet, déedéet.
Léeg-léeg nga dégg ku la wax ne la xutba bii ñu xutba nii moom lañ doon xutba depuis suñu maam ya ba tey jii. Ana asaluka alfatiha allati kunta taqra'uha.
Waaw, ba même fatiha bi la depuis yonent bi alayhi salaam bi suñu jon tey ji, même fatiha bi la. Parce que loolu wax Yàlla la nag.
Mais bis bu nekk, bis bu nekk boo méditer ci fatiha bi nga jàng ci suba, nga méditer ci, bu ngoonee mu gën a yaatu ci yow.
Effectivement, dafa laaj nàmm sa xel, xóotal sa xalaat bi.
Kay moo tax diw xutba bii lay xutba toujours, fekk ne mosoo teewlu xutba bi, nga jéem ko teqar ñi, parce que boo ko teqar ñee dem am ci lu defar sa dund. Te li am solo du discours bi bis bu ne nga génnee benn xutba bu bees, mais li am solo mooy wax lu defar dund nit ki tey ak defar dund nit ki
Loolu am na solo. Mais nag am na ñu ko jàpp itam barkeel, nga xam ne tam même xutba mooy ñëwaat ci année bi yëpp.
Xam nga xutba bi, maanaam jaamu Yàlla du li ñuy barkeeloo.
Waaw, dëgg la.
Jaamu Yàlla Du lu ñuy barkeeloo. Mag ñi ko defoon xëy na sell na sellam, Yàlla may ko mu mën a nazm, mën a def insha, bind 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 ba bind lu am njariñ, lu nga xamante ni bii saalix li kulli zamanin wa makaan. Mais yow mi koy déglu, yaa moom wax bi.
Effectivement.
Lan nga ciy jël? Xam nga Benn xutba par exemple: atabnuun maa laa taskunuun.
Dëppale ak sa jamono. Waaw, Seydi El Hadji Malick.
Ba baat bu gàtt boobu. Atabnuun maa laa taskunuun.
Waaw, dëgg la de.
Est-ce que da ngay Ah loo waaye sëñ bi.
Du sàppe mukk, du xewi. Wallaay ndeysaan.
Maanaam mi ngi dépendre ci yow miy déglu jàngale bi, lan ngay jël ci li ki kooku li muy jàngale.
Ak noo koy contextualiser tam nag.
Kay.
C'est important.
Loolu mooy mbir mi. Léegi nag du tere bu fekkee dañoo nekk ci réew mu nga xamante ne bi dafa am inondation, nit ñi di jaar ci mbeddu teggi, nga baaree mbedd mi ne kenn du fi jaar parce que mbedd mi dafa jege sama buntu kër. Imam bi war na wax ak yow ci fatt yoonu jullit.
Lu ci nekk
parce que yonent bi tere na ku toog ci ker boo ku yàq ker gu
keru jullit ñi, waaw, di fa dem ginnaaw kër. Dëgg la.
Façon yu mel noonu ngay jël réactualiser ko, jàngal ko nit ñi, nit ñi jàng ci soufisme, parce que l'islam diine la bu am.
Wallaay ndeysaan, dëppoog jamono.
Ayca.
Ñu defar àddina ak àllaaxira, macha Allah. Loolu xaaj am na solo, dañ ko doon def comme tey àjjuma la tey, xam ñu bare bare tam, macha Allah, imaam yi bare maa ñoom a yem seen àll soriwut ñaari tam imaam yi Dakar rek ñu baal ma. Beneen tomb bi, Oustaz Mor, mooy itam laaj yi fii ñëw ji rot ci jaar fii ci man te jëm si ci yow, ñu ci bëgg atteb lislaam. Oustaz, mbokk mi nee na daal dafa gis benn image boo xam ne xaw na ko jaaxal. Mu gis daal benn doomu jullit bu jigéen ak benn chrétien koo xam te benn dina la nekk, ñu ne ci église, ñu takk leen ñuy sëy. Boobu si nit lislaam di at.
Waaw, xam nga islam dafa nekk diine joo xam ni diine bu yéeme la, diine boo xam ne Yàlla ko choisir, tànn ko.
Dëgg la.
Wax ne moom la.
Moom la, wallaay ndeysaan.
Boo demee ci suuratu Ali Imran, borom bi dafa ni inna diina inda Allahi Al islaam.
al islaamu. Wallaay ndeysaan, lu wér cëng la.
Mbooloo moo gis nag, Oustaz Moustapha, dafay am ay charte yu koy tënk. Charte yi tax boo bokkee ca mbooloo ma, charte yooyu dafa lay tënk. Moo tax boo bokkee ci diine l'islam dafa am lu lay tënk.
Dëgg la.
Adduna bi yëpp nag, Yàlla ñetti nit rek la fi def.
Ñett mooy kan ak kan ak kan?
Ñetti jëmm: al mu'min.
Ah, ku gëm Yàlla, ngëm Yàlla gu wér.
Al kaafir.
Ko xam ne dafa weddi Yàlla.
Al munafiq.
Koo xam ne moom ñuulut weexut.
Ñetti Ñetti ñii moo am ci àdduna bi.
mbiram leerut.
Ku nekkul mu'min rek kaafir nga wala nga nekk munafiq.
D'accord, c'est important.
Loolu moom Alquran mënu ko jàngal, du samay wax.
Ndee wax Yàlla.
Li ñuy def revue de presse li ñuy wax, du samay wax, waxi borom bi la.
Allah subhanahu wa taala. Wallaay ndeysaan.
Moo ni àdduna bi ñetti ñi ñoo fi dëkk: jullit bi, yéefar bi, naafiq bi. Ki gëm mooy koo xamante ni kii gëm na te desalul dara.
Jox léppam Yàlla.
Waaw. Gis nga yenn saa yi nga dugg ci Alquran, Yàlla di mel na ku lay paas bal bi, bàyyi koog yow. Fa ma baatu fa man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur.
wa man Wallaay ndeysaan.
Loolu du carte blanche.
Déedéet, parce que xel la Yàlla may nit nag mu am choisir yoonu baax, yoonu bon.
Waaye day naaw naji day de. Wala mu ne la i'malu ma shi'tum. Du carte blanche.
Wallaay ndeysaan.
Defal lu la neex. Non, non, non.
Mais maa ngi lay xaar nag. Maa ngi lay xaar.
Du carte blanche. Avertissement.
Effectivement.
Léegi nag jullit li nga bokk daf lu tënk. Beneen bi ci des, balaa may ñëw ci question bi nii, beneen bi ci des mooy dafa am baat yu ñuy wax. Jullit mën na denc ku dul jullit. Chrétien masalan. Mën na sëy ak moom masalan. Loolu bu ñu ko waxee dafa laaj saraa.
Lan mooy chara bi? Lan mooy leeral bi?
Dafa waaj leeral. Parce que dafa am côté bu ñu ko nangu ak côté bu ñu ko nanguwul.
D'accord, kon mat naa xam.
Muy benn. Bi ci des mooy d'accord nañ ci àdduna ni wala yafaala fi'lan xatta ya'lama xukma Allahi fii.
Waaw, borom Axdar la waxoon de, wallaay ndeysaan.
Kenn même suñu penc mi, nul n'est censé ignorer la loi.
Waaw, loolu texte yi wax.
Droit positif la la wax.
Parce que sénégalais nga. Waroo réeree ni Sénégal di doxe. Parce que boo ko defee dajanteeg yoon. Donc kon jullit bi dafa war a fiir ci diineem, yittewoo diineem.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Gis nga, bëgg a neexal jaasi bu mu la tax a doon res.
C'est-à-dire?
Parce que dañ naan jaasi res, jaasi amu ci yoon.
Ndax noyaay beeg yooyu.
Ndax nooyaay bi. Bëgg a maslante.
Wallaay.
Bu mu la tex nga foyee sa diine.
Déedéet. Dund ci jàmm baax na.
Radiyallahu taala anhu, bi ñuy waajal màggal nii, dafa gëmoon diineem, dund ko, téye ko. Nangu wu ko fowe. Ñu jël ko doon ko jéem a fowe, Yàlla antuwul.
Dëgg la de, dëgg la de.
Fiir googu jullit di fiir ci diineem, jullit day fiir ci diineem. Ñu fexe ba yar sunu njaboot yi, ñu xam diine. Ñu jàngal leen diine, xam lu diine nangu ak lu diine nanguwul. Sëy boobu nag, sunu borom moo ñu wax ci suuratu Baqara ay 221 22. Kële nga xam ne du jullit, lu mu am, jullit bu ñàkk bii moo ko gënal, moo ko gën.
Am jullit bu nekk jaam moo gën koo xam nekkul jullit ak lu mën a am nag.
Ak lu mën a am.
Loolu wax ju fort la hein.
Kon xam nga problème choix ñëw.
Mbirum pas-pas ngay dégg foofu, macha Allah.
Boo demee ci suuratul Mumtahina, mooy surat numéro 70. Ci aaya 10 ba. Laa hunna xillun lahum.
Wala hum yaxilluun lahun, wallaay ndeysaan, dëgg la de, alxuraan da leer moom tam.
Xam nga bu ma ko waxee ba pare, man Mor Thiam damay dem ñibbi, dem di naan sama ataaya, bàyyi la ak ki wax wax bi, nga dem ci référence ba, booy saaga saaga ko moom.
Kooku moom jaam ñi.
Wax ko moom.
Ay waxama.
Jeex na.
Wax borom subhanahu wa taala.
Surat 70 aaya 10. Laa hunna xillun lahum wala hum yaxilluun.
Yaxilluuna lahunna, wallaay ndeysaan.
Jullit boo ko xasee ba nekk, nga nekk jigéen, amuloo sañ-sañu dem di sëy ak ku nga xam ni ci jullit laa wax, jullit. Waxuma problème mu choix ak dëkk bi lii la laaj ak démocratie ak ay égalité ak nit ñi dañoo war a dund lu leen neex. Loolu ku ne sañ nga def lu la neex. Boo demee ci Yàlla, Yàlla xool nan lay def ak yow. Mais bu dee texte yi la ñuy wax, jullit bu jigéen du sëy ak ku dul jullit bu góor.
D'accord, ak bari ci penc mi nag.
Ah, xidamul xatiati laa yubarriruha.
Ah, dëgg la de, dëgg la de, dëgg la de, wallaay ndeysaan.
Lu bon, lu mu bari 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 bari, lu bon rek la tudd.
Taxul mu légal, dëgg la. Macha Allah, macha Allah. Kon nag nañ ci gaa yi bàyyi xel, nañ ci bàyyi xel daal. Léegi nag sama laaj bopp tey, bu Yàlla dogal tey doom juddu ci, nu muy demee moom boobu sëy?
Bu fekkee ñoom ñaar ñi sëy, ñoom ñaar ñi sëy, ku góor ki ak ku jigéen ki, dañoo xamul woon lii ba tax ba ñu sëy. Xamuñu ko woon, dañ ko réere woon. At bi xamuñu ko woon, dañ ko réere woon. Ba tax ñu sëy, doom juddu ca. Dañuy jël doom ji yéegal ko ci baay bi.
Xam bu baax day doon moom.
Day doon baay bi.
D'accord.
Parce que ci ñàkk xam la teg.
D'accord.
Bu fekkoonte ni bii xam nañu ko, mais dañ koo def.
Ngi topp seen bakkan.
Dañoo topp seen bakkan. Doom bi dañ koy tuddee wala du zina, atte wala du zina lañ koy jox.
Xam day yëkk yaayam mais du doon baayam. Macha Allah, loolu am na solo. Jërëjëf xaaj moo tontu boobu. Kon nag na ci sama mbokk yi, sama classe jeunes yi, nañ ci bàyyi xel. Jigéen loo ko bëgg-bëgg itam nag, fexeel ba tam, wala góor loo ko bëgg-bëgg itam nag, fexeel ba mu doon jullit comme yow, ngeen door a sëy, c'est important. Macha Allah. Oustaz, laaj boobu de am na solo moom. Xam naa ni comme na ci gars yi classe maag Maysa, ñoom ñi nga xam ne moom dañuy kii rek, ñu bàyyi ci xel. Kon nag loo bëgg-bëgg góor itam nag, jigéen ñi bu fekkee bokk leen diine moom, fexeel ba mu tuub moom, wala boog nga xool sa mbokkum jullit, mooy lii lislaam di atte, incha Allahu taala. Jërëjëf xaaj Mor, loolu am na solo. Xam naa ñu xaaral ni mbokk yi kon ci Maysa ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15, incha Allahu taala. Xaar ñu xool kii ba xam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Cheikh Babacar Diakhoumpa, na ngeen def?
Nuyu di la ziar, Xaaj Moustapha Ndiaye.
Ana waa Tëngéej?
Waa Tëngéej jëf di leen nuyu, di leen bëggee.
Ca bismillah, faddal.
Maa ngi nuyu Oustaz Mor Thiam bu baax.
Mi ngi lay fay.
Si talixaat yi mu def am na solo trop.
Jërëjëf.
Di leen wax kullu aamin wa antum bi xayri.
Amin ya rabbal alamin.
Seen anniversaire bi yàlla ngeen ko féete ay at yu bëree baree baree bëri.
Amin ya rabbal alamin.
May nuyu Mor Thiam nag, seede yi mu def sànq ak Oustaz Taïb Socé ak Oustaz Mohamed Lamine Donde.
Wallaay ndeysaan.
Oustaz Mohamed Lamine Donde moom, maa ngi moom ñoo dëkkoon fii Tëngéej.
Ah, macha Allah.
Ñu daan toog di waxtaan ndeysaan, ci bu defee émission ba pare, bu ñëwee guddi gi dañuy toog di waxtaan.
Wallaay ndeysaan.
Taïb Socé tamit moom it da nekk sama waay, ci rajo bi lañ xamante woon ba léegi ñoo bokk dëkk Tëngéej.
Macha Dëgg la.
Kóllëre dafa am solo trop, seede yooyu mu def. Dama see kontaan.
Wallaay ndeysaan, ak mbaax la.
Parce que ay ndaa ko am loolu la ñu woon, ñu bokkoon nekk ci rajo bi. Yàlla dogal kenn ki jiitu ci, kenn ki moom mi ngi fi des, mi ngi nekk ci feneen beneen rajo. Mais def ci moom seede yooyu dafa am solo trop.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg de.
Moom montre yu baax yëpp ñoo bokk heure. Yu baaxul moom ñoo ngi ci horloge ba.
Wax nga dëgg de.
Yal na Yàlla defal kër gi wa rafa'naahu makaanan aliyyan.
Amiin ya rabbal alamin.
Yàlla yëkkati ko ba ci kaw a kaw a kaw ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin ya rabbal alamin.
Waa Tëngéej yëpp kontaan nañ ci yow. Naba Zambay mi ngi jokk ci man di leen fêter joyeux anniversaire.
Ñi ngi koy fay di ko ndokkeel moom tam baax a baax, macha Allah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Babacar Diakhoumpa ca Tëngéej ah.
Oustaz, dama fi jot benn message bu jógee ci madame Soxna Dieng Mbanke honorable.
Bu sëñ Modou Kara.
Waaw kay.
Macha Allah.
Nee na bëgg na dugal loxoom ci jumaa ji. Ñu ziar ko bu baax.
Macha Allah, moom tam la xaru moom tam. Xaaj ñu jël ki ba moom tam lu mu bëgg indi ci daara ji incha Allah taala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Maaleykum salaam.
Cheikh bi, na ngeen def waay?
Sant Yàlla bu baax a baax, alhamdulilah.
Kan la?
Alaaji Xuma Kunun Ngalam.
Ah, Alaaji Xuma, ana waa Kurum Ngalam?
Ñëpp a nga fa, sant Yàlla bu baax a baax.
Bismillah, bismillah, yow la ñuy déglu.
Mor. Alaaji Mor.
Labayk.
Ngeen def waay?
Alhamdulilah, macha Allah.
Ah, ñu ngi sant de, ndox mi bari na de, waaye sant Yàlla quoi.
Alhamdulilah, sant Yàlla rek, sant Yàlla.
Ñu ngi béggee bu baax a baax a baax.
Alhamdulilah, ñu sant Yàlla bu baax.
Jaxumpa boobu dëkk Tëngéej.
Waaw, Babacar.
Fidèle la de.
Waaw, ku baax, ku baax la.
Waaw, ku baax la moom, heure bu ñëwee rek moom day wax wax ju rafet.
Ñu ngi koy béggee, ñu ngi koy béggee bu baax a baax.
Waaw, moom daal day jël toom rek di ñaw daal. Yàlla nag Yàlla dafa jàmm.
Amiin ya rabbal alamin.
Di sant rajo bi démb seen anniversaire di 19 at. Ñu ñaan Yàlla mu gën a law a law a law law dem a dem a dem a dem.
Amiin ya rabbal alamin.
Moom sama kër ak sama atelier moom. RFM laay déglu, sama kër télévision bi laay déglu.
Ah, macha Allah.
Ñu ngi ñaanal suñu maire bi nag, Yàlla defal ko jàmm ba inondation bi man ci dara bu baax a baax.
Allahumma amiin.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf. Rafetlu nañ bu baax a baax.
Jërëjëf, merci.
Jërëjëf waay.
Jërëjëf. Jërëjëf mbokk moom, macha Allah. Xaaj Mor, xam naa ñu xaar mbokk ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15 incha Allah taala.
Di ziar bu baax nag sama wëllëre boo xamante ni bi xam naa ne bu ma jàppee moom daf may kaatare kaytaan.
Wallaay ndeysaan.
Ku baax, ku bëgg daara. Ku baax, ku bëgg daara.
Macha Allah, bëgg na lu baax.
Li tax ma xam ko, madame Babou TFM moo ma présenté ak moom.
Ah, macha Allah.
Mais jàpp budul bàyyi la, yal na Yàlla fay ko yow Kayta, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax.
Macha Allah. Xaaj ñu làmb ki ba xam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Allo, allo. Kooku demee déggante woon xaaj Mor. Léegi Oustaz Mor, benn laaj bi tam mooy kii dafay wax mu ni jullit naka la war a def ak réseaux sociaux yi daal pour ci tasaare ay partager ay xabaar yooyu, lan mooy àtteeb lislaam ci mbir moom?
Xam nga Oustaz, réseaux sociaux yi paaka la ñaari boor. Da ngay Ñaari boor mooy li ñuy tuddee Couteau à double tranchant.
Paaka ñaari boor. Day yàq, day defar.
Mën nga ci yàq comme mën nga ci defar.
Dëgg la.
Tey jii ni ñuy waxee nii, man ak yow nii, am na ñu nekk seen kër di ñu seetaan.
Wallaay ndeysaan, wax nga dëgg de, dëgg la.
Yàlla ak maysa ak bouton digital am boobu.
Wallaay ndeysaan, wax nga dëgg de.
Comprendre nga? Ñooñu noonu di ñu seetaan, ñi nga cay jëriñu. Kon utiliser nañu face bu baax bi. Kon lu nekk da ngay jël la baax. Mais nekk ci sa ginnaaw clavier, dama dem benn dëj bërki dem ba ci di ko jaale sax sama mbokk yi nekk Pikine, imam yi nekk Pikine, imam Ousmane Diop. Ma dem ci dëjëm. Ñu jóge fi ñu ko doon jullee dem armeel ya, taxaw lu ëpp 45 minutes. Néew bi mënul jóge ci jumaa ji ba egsi ci kii bi ndax yoon, ndax mbooloo mu fat.
Allahu akbar.
Ñi ma taxawal, ma ne leen bu fekkoon ti ni day nekk ci ginnaaw clavier am di saaga, kon ba léegi suul nañ ko ba dem bu yàgg, parce que du am mbooloo mu toll nii.
Dëgg la de, dëgg la de, kamata bàyyi xel.
Moo tax gis nga lu baax la dañ koy utiliser comme lu baax. Dañoo war a tuubal téléphone yi, tuubal clavier yi, tuubal micro yi, tuubal col yi, tuubal yépp, delloo ko seen boroom, jëriñoo ko ci fi façon bi ñu ko war a jëriñoo, incha Allah. Jël.
Waaw, mbokk mën nañu baal, day mel ne temps bi sa waa ñëwati na.
Xudu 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 am.
Waaw, moom day mel ne sax waa ji nee na ma.
Ok, kon nag mu ngoog.
Waaw.
Ñu ngi Ñu ngi jégalu bu baax, di sant Yàlla bu baax, di gërëm képp ku nga xamante ni ki dégg na sunu kàddu te fas yéene ci dugal loxoom, parce que ci biir dañ ko bëgg a karole ci su kii bi ñu def ci ay moquette, macha Allah.
Nee na ma waxtu bi jeex na.
Moquette yu taalibe la ñu bëgg nag, yu nga xamante ni bi jullit bi bu ñëw di ci julli, yëg ne mi ngi julli ci jàkk bu macha Allah.
Macha Allah, am na solo.
Yal na Yàlla fay ñi am yéene, ñi ñu ci bëgg a dugal loxoom, waaw.
Amiin ya rabbal alamin.
Tabarakallah.
Kon xam naa ñu jox mbokk yi dig daje tafsir bi incha Allah, mbokk yi.
Ci kanam tuuti à 15 heures, incha Allah.
Jërë ngeen jëf.